Ma cliqué, gis gel bi ak ministre bi ñu ngi ci oto. Ñu def nii mooy challenge TikTok bi. Bi ñuy naan avec qui tu vas passer Saint-Valentin.
Nu mu tudd?
Mu def loolu, ma gis ministre bi. Sama téléphone dafa am logiciel boo xamante ni numéro bu ma mës a envoyé message, su ma demee di la enregistré, damay gis sa tur.
Déedéet.
Damay xam kan moo ko moom quoi. Bi ma demee ci contact bi, ma gis mu def ci DC ministre.
Maanaam daaj baa la ko yónnee.
Ma ne ko lii piège la. Parce que DC ministre mënul yónnee vidéo ministre am. Wala xanaa mu bëgg jàpp. Ma ne ko lii piège la, xëy na dañ ko yónnee foog ni dañuy xëy publier ko suba ñu am lu ñu contredire. Xale bu jigéen boobu mën na nekk rakku ministre bi, mën na nekk jarbaatam, mën na nekk xaritam, mën na nekk leneen ak leneen. Sama waa bureau bi ñu taxee, man leen gis ngeen lii, ñu ne ma ne ku leen ko joxoon ngeen publier ko, ma ne ko def leen attention, lii piège la. Vidéo yi mi ngi foofu ba tey jii.
C'est de la manipulation.
C'est de la manipulation. Xëy na nag man dama brouillewul ci loolu, moo tax à chaque fois su may joxee information pour leer nañ laa koy teg. Bi may joxee information Mia Guissé bi, ñu bëre xëy na ñu weddi ko. En commençant par Mia. Mia en personne, moom ci boppam moo ko njëkk a weddi. Parce que dafa toog 2 jours après mu def vidéo ak No Face. Ñu génnee di kokkali ci Facebook bi. Te information bi, Yàlla bi ma tiim xam na ni su ma ko génnee, ginnaaw Yàlla, Mia Guissé moo tax ma génnee ko, frère am ak yaayam, ñoom ñett. Topp ma seen vie privée, xaw ma fu ñu nekk, xamaatuma fu ñu nekk. Sama biir kër laa toog, sama bureau, samay éléments yëpp ak may dégg. Frère am woo ma, ma ne ko dama jàpp, dinaa la rappeler, dama nekk tournage. Mu insisté waat, troisième fois ma jël ko. Mu ne ma on a un cas très sérieux. Ma ne frère am.
Moom mi yaa gisee.
Ma ne ko c'est quoi? Mu ne ma c'est le cas de Mia. Ma ne ko avec quoi? Mu ne ma son mari. Ma ne ko affaire de couple. Mu ne ma non, son mari est violent. Depuis bi ñu sëyee ba tey da koy dóor, da koy violenté, moo ko teree sol yëre tubaab. Gisoo Mia ni muy solo nangam. Tout cela, mais Mia dafa ragaloon internet, dafa ragal réseaux sociaux, moo taxoon mu doon camoufler lépp pour bañ ci génn. Nee na ma divorcé nañu trois fois. Nee na ma clip frère am mu ne ma divorcé nañu trois fois.
Moom Papa Guissé moo la wax loolu. Papa Guissé.
Mu ne ma soo bëggee ma defal la main libre, Mia ngi nii toog, yaa sama yaay ngi nii toog. Mu ne ma divorcé nañu trois fois. 1000 francs crédit sax Mia du ko am. Ak li ñuy liggéey ci compte YouTube bi lépp, No Face moo koy jël ak moo ko.
Déedéet.
Dama lay wax rek. Bi ma waxee loolu, mu ne ma parfois Mia day ñëw sama bureau di ma ñaan 5000 francs crédit. Ma am yërmande, ma ne non, c'est impossible. Couple bi ñuy naan couple en or. Jour boobu, je te jure sur le Saint Coran, dama woo sama jabar parce que xamoon na référence laa leen defoon. Ma leen est-ce que xam nga ni couple Mia beeg nangam lii la ñuy dund? Mu ne ma démb Mia dafa dem ka fa ne day dem Colobane pour jëndi ay tissus. Solu Abdou xëcc ko ne ko nii ngay génnee. Dóor ko, xëcc saagam, violenté ko. Sama yaay moo dem Fass Mbao seen kër jëli ji Mia. Mu ne bi yoon c'est fini, jël ay bagages am yépp. Mu ne ma nag yow dong la Sénégalais yi di déglu, yow dong yaa mën a libérer Mia ci souffrance bi. Tey bés boo ko waxee, Mia dina libéré wu, waa ji dina rectifié wu ou pas. Mia Guissé yaayam ak frère am ñu def ko main libre.
Papa Guissé.
Ma wax ko, xëy suba gis ñoom ñu démentir. Ma ne ko Yàlla baax na.
Nekkaat ci seen couple ne ci jàmm.
Ñu nekkaat ci seen couple. Bañ ci nekkee mu woowaat ma. Mu ne ma nañ ko seetaan.
Moom mi yaa.
Dafa teggi suñu waxu kilifa ak nangam. Lu tax mu dellu? Parce que 3 millions bi Cheikh Alassane Sène promettre leen pour clip bii ñu génnee, parce que leen waxoon nañ ko wayal benn way. Waa ji moom la bëgg a récupérer, moo tax mu nax ko jël ko. Mais bi yoon su fay dee sax duñ ko jëli. Moo tax mu dellu. Ma ne ko nañ ko seetaan, ma toog jàpp sama njàmbur.
Rakkam bu mbokkal ndey ak baay moo la wax li.
Frère am moo ma ko wax ma ko sama biir kër.
Magam Papa Guissé.
Ñu toll ci mois de mars, muy 8 mars, ñuy sargal jigéen. Mu ne ma occasion la pour que tey nga soulever ñu lii. Ma toog sama journal People expliquer le cas, comment ça s'est passé. Mais Yàlla bi mu ñuy joxee 5 mois, Mia bi mu woyee Idda, man j'étais content. Parce que ma ne li ma waxoon la way, li nit di dund ci biir néegu sëy te doo ko sañ a dee sa yaay. Dinaa la romb midi te doo ma gis. Tekki li ne di pour nga gën a gis.
Këru nga woy bi de Tange.
Non, je te jure. Elle a chanté pour moi.
Déglu nga idda nag yow.
J'avais une amie bu nekkoon France. Xaw ma ko nag, mosuñu gisante. Daf ma bëggoon. Daf ma doon défendre ci réseau yi. Mais sama relation ak moom fa la yàqoo. Peut-être bi Mia kële génnee, ñi mu doon ñi ma ñi ko doon critiquer Tange ne ko gis nga li mu waxoon nangam sangam, mu téye boppam, ma téye sama bopp. Mais l'avenir m'a donné raison. Sant Yàlla bu baax a baax. Yal na ma Yàlla teg ci yoonu dëgg. Te du Mia Guissé kese. On en a dit pas mal.
Ak kan?
Combat Modou Lo Ama Baldé, fii laa taxaw man leen Luc Nicolaï du ko tëgg, combat bi du am.
Gars yi xëy di démentir, Luc Nicolaï def interview, gars yi di ci woote gauche ak droite. Fii laa taxaw 9 heures du matin laa leen génneel ni combat bi du am. 18 heures Modou Lo ne dafa blessé wu. Jour boobu Papis xarañ loo woo na ma ci, ma ne ko diw, mu ne ma naam, ma ne ko yemal fañ la yemloo, la may wax dama ko xam. Combat boobu am na. Ba may wax ni que contrat bi dañ ko falsifié, yóbbu ko ci turu doomam, fa laa jëlee loolu. Ba may wax ki ñu signé loon pour mu gérer ko, pour mu gérer marketing beeg promotion bi, combat boobu am na.
Xam nga Maguette.
Pourtant Luc Nicolaï ci boppam def na interview ak Lamine Lutte TV ne waa jooju di wax nangam sangam waxul dëgg nangam, combat bi dina am, combat bi am na. Et pourtant dama woo Lamine, ma ne ko saawaay bu leen nit woo rek jox leen xaalis nangam, li may wax dama ko teg pour leer, pour solide. Ba may wax af waxu njàmbe, est-ce que am na ko ko xamoon? Kon gis nga, dans la vie, man quand je donne de l'information, je donne une information.
Waxu ñàmbe kuy ñàmbeeti
Njàmbe moo nekkoon CNG, mooy agent détaché ministère des sports bi newoon CNG, bi nekkoon au cœur du scandale pour changer deux contrats yi, dindi ko ci turu Luc Nicolaï, yóbbu ko ci turu doomam. Est-ce que tey combat boobu am na? Musul am. Et pourquoi tey journaliste yeeg borom site internet yi ne woon Tange li mu wax, dellu soit ñu ne Tange moo waxoon lii?
nga bëgg ñu lay vaar daal.
Tey ku mel ni Dakar Live bi ma waxee affaire Mia bi, moom daf ci def reportage, ma xëy woo patron, ma ne ko mën nga démentir sa information, mais bul démentir Tange, ndaxte bés boo ma démentir tôt tard di nga xam ne man maa am dëgg. Mais bëggoon naa ñoom ñi am ngor boobu ba toog ñu ne ah lii kat Tange waxoon na ko, lii kat Tange waxoon na ko. Mais dafa mel ni soxoraay dafa am ci biir. Pourquoi Tange rek mooy am exclusivité? Mais du ci Tange, ci Yàlla suñu borom la.
Déedéet. Tange rek final nga fi mu ne nii de, tey moom dangaa indi beneen façon moom.
Non mais xam nga ci dara, yow tey bokk nga ci ñi ma formé, sama xarit nga, sama doomu ndey nga. Est-ce que mës nga joxe information people ba nit weddi la ci, wala ku la ci weddi fekk la ci dëgg? Lu leer nañ laa lay teg, parce que bañ nga ko ba soo amul information sax mu xëy woo ma Tange tey de dama sonn, dama nelaw, lan laay traité?
Te ñëw te
Ma ne ko traité lii. Tange aw ma invité, ma ne la defal lii, jëlal kii, jëlal kii, jëlal kii. Donc àdduna foofu la tollu na fi. Li am solo mooy dëgg, mooy njëkk te mooy mujj. Ki la séntu ci gaalu xaj du la ci fekk. Li Wally Seck way la di nga jéng mais doo daanu. Wax leen ko ñaari yoon, wax leen ko ñetti yoon.
Bu ñu taxawee foofu.
Ku Yàlla farat dañ koy nangul suñu borom.
Ayca Tange, je pense que loolu leer na. Bu ñu mënee ñëw ci beneen question boo xam ne itam sénégalais yi bëgg nañ ci am réponse, muy sa diggante ak Pape Diouf. Dañu daan gis ni daawul def loo yëgul, fu mu daan dem yóbbu la, limite yaa nekkoon chargé de communication, parce que fait bu mës a am ci carrière am da nga daan bokk ci ñiy génn leeral. Aujourd'hui gisatuñu la ci daraam, diggante bi mu mel ni rataxatul. Qu'est-ce qui s'est réellement passé?
Waaw Nafi, je profite de l'occasion pour nuyu ko, muy Pape Diouf di sama grand frère, comme ni ma ko daan waxee. Je crois que 2012 laa toog plateau Sen TV di liggéey ci média, taxaw assumé ne diw c'est mon grand frère, muy Pape Diouf. Te ni ma ko waxee woon 2012, noonu laa koy firndelee 2022. C'est mon grand frère.
2023.
2023 du moins, c'est mon grand frère. Ma koy félicité ci album bi mu mujj génnee en 2000, à fin d'année bi, j'étais en Europe, déglu ko, muy benn album boo xamante ni macha allah, album de maturité la. On a vu un autre Pape Diouf, di ko ci félicité. Je crois que comme ni ma ko waxee woon rek laa koy waxee, Pape Diouf c'est mon grand frère et il demeurera, il restera toujours mon grand frère. Yàlla dafa dogal nag bi may ànd ak Pape Diouf, dama summi woon casquette journaliste, summi suma bubu, gis ko ñuy ànd, muy liggéey ak moom, di ko jàppale, di ko xeexal lépp ngir liggéeyam avancé jëm kanam. Ndaxte Yàlla mayoon na ma su ma waxee ñu déglu ma, Yàlla mayoon na ma ci communication, may ma ci wàllu événementiel, ba tey jii mu ma koy may, ma koy gunge ci événement am yépp. Amul événement bu ma ko mës a gunge ba ñu génn ci ak échec. Je crois que en commençant par Zénith le 23 mars 2013, en commençant par la tournée européenne de Lyon, en passant par beaucoup de pays d'Europe, en commençant en 2014 bi ñuy ñëw Grand Théâtre, jógee fa di def North American Tour avec New African Production, jógee fa di dem Doc Pullman, jógee fa di dem Doc Osman, ba ñu bëri képp ku ma gis nag war nga mën a yaatal liggéeyu Pape Diouf, ma boole la ci. Ba ci tey buur géwal bi fa nekk di liggéey. Je crois que 2015 bi may préparé Doc Pullman bi, j'ai fait presque 4 mois à Paris. Ma fekk ko mi ngi liggéey ci benn restaurant, mais artistes yi suñ doon ñëw, ñoom Wally da leen doon accompagner parce que foofu moo doon lieu de rencontre. Ma woo ko ci, jox ko micro, tàllal ko, ñu ànd fépp dugg biir Paris def promotion bi, dugg biir Europe def promotion bi. Ba ñu noppi ba pare, Ma woo Pape Diouf, ma ne ko ah, kii kat jàpp na ci liggéey bi, bëggoon naa suñu paree kat nga jox ko ci dara, ndaxte restaurant la doon liggéey, bàyyi na léppam. Ñu jógee foofu pare, ma dem ci promoteur yi, ñoom kis ma, man leen kii kat jàpp na ci. Jour boobu ñu yéeg ci oto bi, man moom kis ma yëkkat ne ma ah, comme Prince Art nee nañu nañ jox ku nekk temps, yow it dinaa la boole ci loolu. Bi loolu pare, Pape Diouf ñibbi si Sénégal, maag moom ñu toog Paris, mu bëgg a ñëw Sénégal. Ma ne ko ah, comme Sénégal nga bëgg a ñëw, incha Allah rabbi, saa yoo bëggee ñëw Sénégal, ñëwal Sénégal.
Laajuma la daraay buur de.
Voilà, ma indi ko Sénégal tey. Dénk ko Pape Diouf.
Déglu ma fii waa déglu ma, non non, man laajuma la koo dénk Pape nag Tange, yow sa digganteeg Pape lu indi daga dagg dagg.
Dama lay wax rek, falaa jëm, falaa jëm ak waaw, falaa jëm ak yow. Ma dénk ko Pape Diouf, ma ne ko kii kat maa ko dénk Pape Diouf.
Yow yaa dénk buur Pape
Man maa jëlee buur aéroport Léopold Sédar Senghor, yóbbu ko kër yaayam Ouest Foire, pare yóbbu ko kër Pape Diouf. Ma ne ko kii daf ci jàpp, bëgg na affaire bi, gëm na ko, dama bëgg.
Yow yaa defal li yépp buur.
Man maa jëlee buur, maa ko jëlee France. Mu xëy ñëw, ma xotti passeport am. Woo Djidiack Diouf, ma ne ko defal ko passeport bu bees tàq. Ma defal ko papier, attestation de travail, ordre de mission, tout ça. Ma ne ko demal nga déposer waat visa. Ma woo Philippe Legnac, le consul, c'était mon ami. Buur dafa déposer tey, le lendemain 14 heures ñu jox ko visa.
Yaa defal li yépp buur.
Man maa ko defal buur ñëwal.
Déedéet.
Di dem Paris, jël sama caabi appartement jox ko ak sama oto. Ma ne ko Pape Diouf, kii na jàpp ci liggéey bi, mën na ko. Ma continuer nekk ci ginnaaw. Ba tey Pape Diouf amuloon confiance sax ci buur.
Déedéet.
Ñu demaat tournée, Pape Diouf boolew ci buur. Comme defal naa ko visa, ma ne ko ñëwal Paris. Boobu ñu ngi Bruxelles, ñu war a dem Suède. Ma ne ko buur, jiituma Suède, sama kër jabar nen ne yaayu sëñ Saliou, nga commencé def promotion bi foofu. Ñu jógee fa dem Allemagne. Bi ñu jógee Allemagne fekk ci buur Suède, ñu pare Suède def Danemark, ñu ñibbisi. Bi ñu ñibbisee, buur ñëwaat Sénégal. Temps yii Pape Diouf mi ngi joué boulot bi, buur engagé communication bi, buur jël décision toog, ma dénk ko. Mooy ànd ak Pape Diouf di liggéey ak Pape Diouf. Ba ñu demee nag ba nga xamante ni Bercy moo ci des, muy le 13 octobre 2018, ma jëlaat sama 6 mois di wër Europe, lépp pour la réussite de cet événement. Bercy boobu tey ma bokk ci ñoo xamante ni tax nañu lu tax mu am, musuma ko wax fenn. Papi bi waroon préparer album international Pape Diouf, mooy bi mu doon def premier single bi ak Fally Ipupa, ñu war a préparer album international boobu. Maxu suba teel ak Pape Diouf dañu am problème.
Déedéet.
Du ñu laaloo. Boobu dañ def Zénithu Baaba Maal, man ak Maxu ba pare. Ma ne ko Maxu, mu ne ma naam. Ma ne ko Pape Diouf sa grand frère la, bu leen réeroo, ku nekk mën na jëriñ sa morom. Pape Diouf dina ñëw le 16, su ñëwee le 16 dama bëgg ngeen toog waxtaan. Boobu Pape Diouf ñëwagul, boobu ñu ngi préparé Doc FL. Man ak Maxu, Baboy Balla Beye numéro 1 mi ngi may dégg. Kalaajo, yal na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Boobu mi ngi def benn tournée européenne ak Kofia Imo pour gars yi nekk Europe pour mën a jënd ay appartement. Ñu war a dem ci Kalaajo, ma waroon leen accompagner ci seen communication. Guddi boobu man, Matar Diop ak assistantu Kalaajo ak Papi ñu ànd ci hôtel bi pour gis Kalaajo. Le temps que ñu nekk ci suuf, Matar yéeg ñu wax ak Kalaajo. Ma woo Pape Diouf téléphone, ñu wax ba pare, ma yëkkati paas ko Papi. Ma ne ko nee na xamante woon ngeen yàgg na. Ñu waxtaan mook Papi, ma échangé numéro yi. Si la ñu toog créé, ñu ne est-ce que mënuñu tëgg Bercy? Papi mi ngi Europe, mën na jël licence bi mu dem. Ñun ñu dajale xaalis pour fay lépp. Ñu topp ci Bercy boobu di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba liggéey bi jeex, muy le 13 octobre 2018.
Mais Tange, luy problème bi rek directement, xam nga duñu am temps wu nga wax genèse.
Waaw, fa laa jëm ak yow. Très non, su ma ko développé wul après kenn du comprendre. Ma summeeku di dem Paris di jël sama xaalis di ko ci def. Babacar Diaspora jógee Allemagne jamono jooju, nee na dañ ko wax pour mu ñëw jàpp ci. Mu ñëw, amul fu mu fanaan. Maa jël Babacar Diaspora un mois di ko fayal hôtel guddeeg bëccëg. Mën na ko seede, su la neexee nga woo ko téléphone, mi ngi Londres.
Yaa ko defal lii yëpp, yaa ngi wax ñi nga defal de.
Lépp pour réussite, lépp pour, non, lépp pour réussite Bercy.
Yàlla boo ma defal yow mii.
Xam nga da nga ne Starlight. Light mooy lan? La lumière.
Lumière, waa.
Kon lépp war a leer. Ñu def Bercy ba pare. Lenn la moo doon sama objectif: succès ak ndam. Yàlla def ci ndam, def ci succès. Succès boobu ba mu amee ba pare, te waxoon naa ko, man leen entraîneur su la jëlee nawetaan, yóbbu la Ligue 1, yóbbu la Champions League, yóbbu la Coupe d'Afrique, yóbbu la Coupe d'Europe, yóbbu la Coupe du Monde, ba nga gagné ko, lan moo ci des?
Dara.
Xanaa changé entraîneur. Boobu nag laa xam ne ni fi ma waroon egg ak Pape Diouf, egg naa fa au sommet. Donc jot na Ma summi veste bi, bàyyi ñi ci ginnaaw, continuer doxal.
Mais jotew leen dara.
Joteew ñu A, joteew ñu B. Si laa nekk focus, nekk ci leneen. Dama nekkee ci leneen, nekk ci samay événementiel di doxal, ubbeeku, ndaxte bi may nekk ak Pape Diouf, maa ngi liggéey ak Viviane. Dernière tournée Viviane yu mu def Europe yëpp.